If you are deficient in vitamin A, your chance of getting sick is very high.
Ndax fii nii ñu bëri dañuy bay, waaye dangay dem ba si digg, dem ba yaakaar lu nga bay mu am problème, nga dellu si tayal.
Because your immunity is very low and your ability to fight infections is reduced.
Fii nii ñu bëri dañuy bëgg a bay, waaye pour xam xaalis bu nga dépassé jënd jiwu parce que ba mën a ji dafay nekk suñ problème.
Jigéen yi nga xam ne i ndaw lañ te toll nañ toll si fànn boo xam ne nii ñoom ñu ngi si wàllum njureel.
If that happens, it means we'll have more malnourished children, more unhealthy children.
Léegi nag njëriñ li moom dafay may wér gi yaram, lépp luñ ko def rek baax na. Moo tax ñu ne liggéey bi dañ ko bëgg a continuer.
For this important training, FAO brought on board the different partners to assist, especially the different farmers coming from all over the three regions, to train them on the way of planting, on the way of taking care of a biofortified crop, and especially also on the way of cooking.
Jiwi pataat yi ñu leen isil nag, jiw yu ees la, dañ bugg a ngeen koo liggéey, ndig lu si nekk mooy ne am na jàngoro yu ñoo am fii nii, bu ñoo lekk pataat yi dañu ñoo fanxal jàngoro boobu noonu, te boo fanxee soo amutee jàngoro nag mel na ni yow am nga wér bu yaram.
The National Agricultural Research Institute, NARI, currently testing the different biofortified crops, train the farmers on the good agricultural practices.
NARI nag moom mooy bunta bi nga xam ne moo dee gëstu wàllu mbéy mi ak mbir mu ees. Su jiw yi ees ñëwee si réew mi fii, ñoom lañ koo jox ñu seet ndax mun naa dox si réew mi, ñu seet ndax am na njëriñ si réew mi, ñu seet ndax béykat yi réew mi nañ nangutoo pour liggéey ko. Te loolu lañ nekk di def si pataat yi nii ak lu ñoo liggéey.
Ñoo ñu dolli xam-xam ndax amuñ xam-xam de, dañ ñëw foo ñu fekk ñu ngi liggéey rek, ñu jox ñu liggéey bi, ñu liggéey ko mu nekk bii mooy number one.
They teach them how to do the different beds, how to space the different crops so that they can grow easily and they can produce a lot of good roots.
The agronomic practices for sweet potato starts with site selection. Then after the site selection, we do the bed preparation. From the bed preparation, we do the vine preparation. From the vine preparation, planting, and after planting, then we will do the weed management and watering, pest control, and then harvesting.
Lu mu tàng tàng, ñii ngee gas, ñii ngee bëliñ, bañ paree ñu tutu ko. Gisuñ si lenn lu dul njëriñ, parce que xob yi njëriñ la dafa amee.
FTS Food Technology Services under the Department of Agriculture was training on the cooking demonstration.
Pataat bi nag dafa am yenn tooga yoo xam ne yooyu lañ fa defar, ñu ngi ko defaree si office bi. Léegi nag moom lañ ñëw pour jàngal béykat yi. Bu njëkk bi dañoo baxal potato lifin bi, pataat bi. Suñ ko baxalee ba pare, ñu ma toj ko, mooy maas ko ak meew. Beneen bi dañ ko dogat dogat into chips, ñu fry ko, def ko chips. Beneen bi dañ koo tooga soup. Soup bi dafa am vegetables, am yàppa wala am jën wala am sipa sipa. Loo mun a am rek mun nga koo tooga moom as soup. Soup bi mun nga koo saaf ak maalo, mun nga koo lekka noonu tamit. Ñetti recipe yi nii moom lañ développe, loolu lañ ñëwal tey pour jàngal ko béykat yi nga xam ne ñoom ñooy béy orange flesh sweet potato.
As we were saying, vitamins are very sensitive micronutrients in the food, and it's important not to overheat them or not to overcook them, otherwise the foods are going to lose all the micronutrients. So FTS joined us during this training to ensure that the farmers understand how to cook these different biofortified crops.
For example, this potato you are seeing, if you overcook it, all the nutrients will get lost. So these are things that we need to educate our women to make sure that they preserve the nutrients that are in the food. Make sure you only peel the food or you cut the food when you are ready to cook and don't overcook. And then when you are cooking, put the lid on the cooking pot so that it will not be evaporated.
The National Nutrition Agency, in its role during this training, was training the farmers to understand the importance of eating more micronutrients food and especially the benefits that they're going to get from them on the long term of consumption.
I also emphasize the importance of women growing orange flesh potato because They are locally available in the community, and women and children can access it, and it will increase their health status. It will increase children growth and development. It will strengthen their immunity to have the ability to fight infections. It will also reduce the severity of infections in children, even if it happens.
The Department of Health Promotion and Education, in its mandate, also ensure that eating the micronutrients crop will raise the health status, but particularly some food safety has to be observed while cooking them and while also consuming them.
Boo seetee ñun suñ boppa lay njëkkee, ñun da nga waroon a set yow sa boppa, because sa lekka bi lu ngay defar yow sa boppa da nga njëkka na set, den sa lekka bi mu mun a set. Yow booy defar lekka te yow setuloo nag, ba tey sa lekka boobu dafa mel ni setul. Gis nañ ne yeneen yi sax dañooy jógee si tool yi, jógee si feneen, fekkee ñu ngi liggéey bi ñàkk a ñëw noonu di togga di dugal noonu, te fekkee yaa ngi yére yi tilim loolu. Léegi nag su fekkee ne yow yaa ngi tilim nga togga noonu, ndax togga boobu dafa set, ba tey set togga boobu noonu dafa mel ni setul. So lii moo tax yow sa boppa da nga waroon a set bu baax a baax balaa ngay defar beneen lekka. Sa waañ bi dafa waroon a set tamit, dégg nga, lépp loo xam ne sa jumtuwaay boo xam ne yow da nga koy jëfandikoo si sa tooga bi, de loolu yëpp dafa waroon a set.
For school meals in the schools, it helps to boost up enrollment in the schools.
My name is Yasin Jara. I am 6 years old. Lundi dañ fi lekk ceeb ak xob pataas. Xobi pataas bi neex na. Xobi pataas bi dalay magal. Xobi pataas bi damay may yaram. Xobi pataas bi daf may dimbale may jàng. Xobi pataas bi daa neexal sama xel bi. Xobi pataas bi palaasas lañ koy togg.
It also helps to keep retention in the school. It also helps to improve the intelligence of the school-going children. It also helps to improve their health. Their health in particular related to this particular program today, visibility. A lot of our students have issues with special needs.
Ŋa tabi ñiŋ duudoo kono ñinaŋ teŋ. Ŋa tabi tenboo miŋ na, ŋa feŋ jamaa le ki jee, meŋo bi jee le, moo la diyaa bi jee le, jaata kendeyaa bi jee. Ay ŋa taa karaŋ na, karaŋ be mu londoo ti, londoo kooma be mu yiriwaa ti.
Dafa neex torop, torop, torop. Lii kay moom. Kana tiya kara juuroo domo, ɲiŋ dammaa domo doroŋ. A bee be ɲiŋ kono. Dafa neex torop, torop, torop.
Londoo doolu fanaŋ ye faŋ munafaa londoo la. Bari niŋ i taata karaŋ dulaa, i be siiriŋ kafoo kono, i ɲaa feeteeriŋ, hakkiloo maŋ tara kuŋo kaŋ ko, tuloo maŋ tara a kaŋ, ite karaŋ dulaa nafaa te a la.